Presse bi ñu leen andiloon si wàllu làmb tey nag, dañuy jeexalee ak débat du jour bi. Ah, yéen ñëpp, le débat est ouvert par rapport ak Reug Reug ak Franc. Yow xam nga ne coow li bari na. Franc, Reug, Franc, Reug Reug rek la teg bët. Modou Lo dem na ba ne Franc na bëre ji ak Reug Reug. Moom bëggul Reug Reug, na Franc dem bëre. Reug Reug bëggul Franc. Yéen, combat boobu dafa war a am wala warul am, Reug Reug Franc? Parce que dama leen di jox rek palmarès Franc. Franc 12 combats la def, 12 victoires. Reug Reug moom moo ngi si 15 victoires, benn défaite ak ñaari sans verdict. Na ngeen jàngatee combat bu Reug Reug Franc, daa war a am wala warul am, Boucar?
Reug Reug Franc, boo seetloo ñoom ñaar ñoo tolloo victoire. Franc amagul défaite, Reug Reug am na benn défaite ak deux sans verdict.
Waaw.
Mais par rapport ak tey, ku si nekk aussi ak qualité mbër yi nga bëreel. Ku si nekk aussi ak sa palmarès.
Waaw.
Tey lamb moom da ngay bëgg ñii ñii bëgg la.
Waaw.
Da ngay bëgg ñii ñii bëgg ñeneen.
Dëgg la.
Reug Reug Franc tey mënoon nañ ko tëgg mu nekk combat.
Waaw.
Waaye tey ñi leen yàgg a suivre tey, nga xam ne même lutte simple sax, peut-être Reug Reug était toujours au devant, moo ko ëpp lim ko daan, moo ko ëpp palmarès. Du ko bëgg. Côté bëre aussi, Reug Reug tey bu xoolee fi mu jógee ak ñi mu daan, ne daan naa Bombardier bi daan Modou Lo.
Dëgg la.
Loolu aussi yëpp maanaam daf si joué. Reug Reug jamono ji pour man tey mën na am lu gën Franc. Parce que Reug Reug tey mën na am Lac de Guiers 2. Bu mënul am Modou Lo, war na mën a am Lac de Guiers 2. Bu mënul am Modou Lo, war na mën a am Tapha Tine, pourquoi pas. Boy Niang bu bëggee bëre ak moom war nañ mën a bëre.
Dëgg la.
Ama Baldé bu bëggee bëre ak Reug Reug war nañ mën a bëre. Waaye tey Franc tey am na yeneen adversaires yoo xamante ne aussi bëgg nañu bëre ak moom. Te aussi da ngay gis ni combat yu war a mun a nekk la.
Waaw.
Tey bu bëggul bëre ak Jackson tey war na mën a bëre ak Quench tey. Dans les normes.
Dëgg la.
Tey ñooñu ñëpp aussi ça dépendra aussi rek si moom, si volonté bëgg a bëre. Parce que aussi mbër aussi dafa am mbër yoo xamante ni tey lamb moo leen di soxla, bëgg leen di leen wër pour tëgg leen. Mais am na mbër yoo xamante ni tey lamb wëru leen pour tëgg leen. Dama koy waxaat, jàmbaar sa Franc jàmbaar la nekk. Tey Mansour Ba, le PDG de jàmbaar, bu taxawee ne Franc Lac de Guiers de nekkul suñuy projet, parce que bëgg nañ tëgg mbër yuy mobiliser, bëgg nañ tëgg mbër yu am charisme, mbër yu am caac, mbër yu tuus mu neex di fecc mu neex, mbër yoo xamante ni tey vraiment bu ñu jógee tey ñëpp xam ne ci champion jóg na tey. Tey mbër bu mel ni Siteu tey day bëri di daan, mais promoteur yi dañ koy wër pour tëgg ko. Parce que lan? Parce que day mobiliser. Parce que lan? Day fecc, day neexal, day am ambiance. Te gis na ne sponsor yi aussi ni ñu koy xëccoowee. Mbër bu mel ni Boy Niang, gis nga ko, dem na ba 1xBet ay lii yu mag tey di ñëw di ko sponsoriser moom rek sa personne tey di ko fay xaalis bu bëri. C'est parce que ce sont des lutteurs yoo xamante ni tey dañuy drainer foule, dañuy mobiliser, des lutteurs yu mën a jaay seen bopp. Kon mbër aussi am na boo xamante ni boo fa nekkee mbër, nekk fa contexte, même mbër mu mel ni Lac de Guiers tey dafa waroon fexe xool booyu tey yëpp mu may leen chance, jëlandoo 3 ba 4 avance pour mën si génne.
Si.
Parce que su fekkee aussi da ngay toog di année balance te nit ñi tey aura bi war tey amuloo ko, yow yaay perte, yow yaay pertement bi si yow lay njëkk gën rek. Mais kon tey Franc, man su ma ko doon conseillé, boo mënee jël Quench, te xam na ne bu jëlee Quench dinañ ko ci fay kase. Parce que Quench ku ne xam na ne tey da koy toog di wax naan Franc ëpp ma kase, ëpp ma mbooloo, ëpp ma victoire. Kon mbër yu mel noonu tey la nga war a jël, gën si wane sa bopp boo bëggee yéeg.
Modou Seck, Reug Reug Franc, coow li bari na de.
Waaw, non, coow li bëri na.
Waaw.
Mais man Franc dama koy wax ne ko, Reug Reug bu nangul bëre ak yow, nga bëre ak keneen.
Waaw.
Parce que nekkul rek benn mbër rek nga war a ciblé quoi.
Lay ciblé quoi, waaw.
Lay bëreel quoi. Franc mën na bëre Quench. Combat boobu mooy combat. Lac de Guiers mën na bëre Reug Reug, loolu combat la. Parce que xam naa ne Lac de Guiers li muy bañ, Reug Reug mën na ko ko jox. Malgré moom mooy suma mbër. Mais Franc tey laay bëreeg mbër bi far force, loolu amul fenn.
Mu fenn.
Jarul muy taamu taamu bi, bàyyiwul kenn de. Da nga dem ba benn moment 1 million ba sax da nga ko soxla doo ko gis. Yaa ngi dégg? Na jël combat bi moo Quench, ñu fay ko lu jar mu bëree. Combat boobu amateur yi ñoo ko soxla. Na jël combat boobu mu bëree ko.
Mu bëre ko.
Waaw, loolu mooy dëgg daal.
Loolu mooy kon yow gisoo ne Reug Reug Franc ñorul?
Non, même bu ñoree, xam nga Franc, Reug Reug mi ngi séntu leneen lu gën a kawe loolu.
Waaw.
Mais moom mi ngi ciblé Reug Reug. Mais déedéet, na jël Quench. Quench kenn mënu ko bañ. Mbër kaamil la ku métti affaire. Man waa Guédiawaye ñooy suma mbër ak Ama Baldé. Ñoom ñooy suma mbër quoi.
Waaw.
Mais Quench mbër kaamil la. Kenn mënu ko bañ ci làmb. Na ko jël muy combat bu neex.
Waaw.
Waaw, ñu bëree ñoom ñaar.
Ñu bëri ñoom ñaar.
Lac de Guiers na may chance Reug Reug ñu bëree.
Dëgg la.
Waaw, loolu combat la.
Coach Malick.
Waaw.
Reug Reug Franc, coow li bari na.
Ma jéemaat rek parce que foofu tamit Reug Reug Franc, pour man làmb ji léegi business la. Muy promoteur yi ak plan de carrière u mbër bi, parce que léegi xaalis kese lañ ci wut, amatul lenn. Léegi Reug Reug du jóge fii ci Bombardier ak Bombardier, ku ne xamoon ne à 100% Reug Reug da koy daan. Mu jóge foofu am fa victoire, jóge woon ci Sa Thiès ci défaite, ñëwaat ci Franc.
Dëgg la.
Te loolu risque la. Mun na ko daan comme Franc mun na ko daan. Après fu mu jëm? Franc tamit même chose la nekk ni le pourquoi munuñ exposer Franc ak Siteu? Est-ce que Siteu dina nangu?
Loolu mooy problème bi.
Ah.
Siteu du ko nangu.
Siteu du nangu. Le pourquoi Siteu du nangu?
Loolu moo jar a kees. Lu tax Siteu warul nangu Franc? Lan la?
Waaw.
Kose.
Xam nga cachet mun na fa Ne.
Cachet.
Moom mun na Siteu mun nañ ko Cachet.
dara cachet. Parce que Siteu da lay leer na tey. Cachet bu doublé wul cachet, bu triplé wul cachet Franc doublé na ko.
Voilà.
Dëgg la.
Cachet Siteu. bu triplé wul, bu triplé wul cachet Franc, da lay leer ne cachet doublé na cachet Franc.
Non, cachet yi moom
Te leer na la ne
par rapport ak aussi nag li muy mobiliser.
Mais sur le plan sportif, Franc, il fait plus de performance que Siteu.
Siteu si loolu ko loolu kenn waxatu ko.
Loolu waaw.
Dama ne Siteu.
Léegi nag jeu de calcul yooyu, financièrement ak risque bi ngay am. Jouer ji ak contre Franc. Ba pare am ci risque daanu. Te tàllal nga ba laal Lac de Guiers. Franc it foofu la nekk par rapport ak laal Quench. Boo xam ne moom mu ngi yootu keneen ba dof dof lu am benn Bombardier. Peut-être mun na ko daan. Bombardier dafa daan ay àdduna. Benn maa daan Bombardier. Loolu dafa diis ci palmarès. Moo tax nag doo nangu léeg-léeg risqué. Franc war na bëreeg Maodo bu Gris Bordeaux. Mais boo ko waxee tey, kenn du ko nangu.
Day bañ.
Déedéet.
Yooyu la.
Tey combat doomu dàngu ak Gris 2 tey, ku fa daan tey Franc mën na la bañ.
Déedéet.
Gris 2 doomu dàngu, ku daan fekk Franc amul combat, Franc mën na la bañ.
C'est combat
Parce que Reug Reug aussi, Bombardier bi mu daan, Bombardier benn xale daanu ko. Quoi qu'on puisse dire, Bombardier amul xale bu ko daan. Bombardier mel mu Yékini mën nañu moo ko fi daan, ñoom Baboy ñooñu noonu. Waaye tey amul xale buñ ne tey daan nga ko te kon ku ñëw fekk.
Booy daal li ma leen conseillé mooy ku ci am combat, ku ci am comme ñu fay la xaalis, demal jël avance bi nga bëree.
Waaw.
Demal nga bëree.
Xam nga
Loolu laay def.
Temps bi xaarul kenn. Te aussi millions yi mën nañ xëy demaat ni mu amee woon. Promoteur yi demoon toog nañ fi bay pene di fay mbër yéen kase yi.
Non, dëgg la.
Parce que promoteur, sponsor yi demoon nañ ba tari rek yu demee noonu. Kon loolu ay contexte la yoo xamante ni tey mbër yi dañ si war a tenir compte. Maanaam tey boo nekkee si benn dynamique bi tey ñu lay fay ay yenn millions yi, demal nga bëri.
Jëlal, jëlal.
Waaw, loolu la, jëlal.
Jëlal. Donc man moom li may ajouter pour clore débat boobu Reug Reug ak Franc, li may si ajouter rek mooy li ma waxoon. Fii combat yi ñor si amateurs yi gis nañ ko. Combat yi ñor mooy Modou Lo ak Tapha Tine. Combat bi ñor mooy Quench ak Franc. Moom la gars yi di waxtaanee. Je pense que Franc instant bi pour mu jot Reug Reug dafay difficile. Reug Reug da ko rawee si Reug Reug dafa bëre ak ay VIP, daan benn VIP boo xam ne Franc instant bi pour mu am ko day jafe. Parce que Reug Reug dafa daan Bombardier avec la manière. Foofu la sàndee cravache ki nga xam ne mooy Franc. Donc moom dafa waroon ñaan tey Bombardier daan Reug Reug.
Waaw.
Mais Reug Reug dafa jëlee ak victoire. Victoire boobu moo ko permettre tey Moo ko propulsé, moo ko tax mu teg benn pas.
Da ko propulsé.
Franc pour mu jot Reug Reug, il faut mu bëree benn combat boo xam ne bu légitime. Daan ko mun a am Reug Reug. Te instant boobu Reug Reug day uti leneen.
Combat vedette.
Reug Reug du toog foofu di xaar Franc. Man je pense que Modou Lo Tapha Tine, Quench ak Franc.
Reug Reug Lac de Guiers.
Ñooy combat yi nga xam ne yu légitime. Tey Reug Reug mun na bëri ak Lac de Guiers 2. Combat la boo xam ne combat bu légitime la. Reug Reug mun na bëri ak Boy Niang 2. Man je pense que ñaari adversaire Reug Reug, ce sera Boy Niang 2 ou bien Lac de Guiers 2.
Ku ngeen may joxal Siteu?
Waaw, Siteu.
Siteu mën na bëre ak Boy Niang 2.
Siteu non mais
Boy Niang su fekkee Boy Niang bëgg a bëre moom.
Sax su baree.
Ah.
Waaw, mais loolu Ama xam nga mois de juin lay bëri.
Ok, waaw,
Le 30 juin. Te Siteu moo ngi nii amoo jot na war na mën a bëri ak Franc.
Waaw.
Mais lu tax Siteu showul si Franc? Qu'est-ce qu'il y a? Lan la?
Ah, risque la.
Risque la.
Mais
Kase aussi, côté kase aussi.
Cachet mun na nekk.
Par aussi waaw, par rapport ak palmarès aussi ñi Siteu bëri la aussi amaana. Franc tey waaw.
Siteu aussi mën na bëre ak Balla Gaye ah.
Waaw.
Waaw, Siteu Balla Gaye, gars yi bëgg nañ ko. Mais Balla Gaye démb si télé bi dafa mel ni moom Tapha Tine la gën a bëgg. Parce que supporteru Balla Gaye 2 yi ñoo bëggul Balla bëri ak Siteu.
Non, du yoon sax.
Waaw, mais Balla moom démb si face to face bi gis nañ ne nee nañ bu añ andee avance bi moom mu jël avance su Tapha Tine.
Parce que nag grand nag problème bi mooy.
Du yoon.
Parce que nag Waaw, parce que xam Balla Siteu yow Balla Siteu, xam nga problème bi mooy lan.
Balla Siteu. La ko wax ah. Ah, yaa ne xaalis la nañ ko jël.
Waaw, xam nga problème bi mooy lan.
Problème bi du fay Siteu.
Tey muy les lutteurs, muy les promoteurs, tey ils sont à la recherche du profit.
Voilà.
Tey Balla Gaye 2 tey cachet bi mu mën a am si Siteu tey mën na ko bañ a mën a am tey si contre Tapha Tine.
Waaw, effectivement.
Looloo tax may
Balla Gaye 2 tey cachet bi mu mën a am tey contre Siteu tey mën na ko bañ a am tey si beneen mbër.
Du doon benn sax.
Parce que Siteu tey, quoi qu'on puisse dire, tey xale la, mu ngi bëri, mu ngi daanu.
Moo raw ñëpp.
Mais ni muy def stade bi néew na mbër yu koy def stade bi.
Dëgg la.
Ko def moom.
Te loolu aussi gars yi dañ ko war waaw loolu rek moo ko may li mu am, mais du leneen.
Sur le côté de la popularité.
Lamb jooju
Waaw. Waaw, te promoteur yi aussi loolu lañ soxla, sponsor yi aussi loolu lañ soxla. Sponsor yi tey pour ñu yëkkati yenn somme tey jox la ko tey da ngay tëgg combat yu leen neex.
Balla Tapha Tine dañ koy wax Boobu c'est pas chaud.
Waaw, c'est pas non, combat bi.
Fi Tapha Tine Modou Lo moo combat.
Tapha Tine Modou Lo mooy combat bi. Quench ak Franc. Peut-être Balla Gaye 2 ak Siteu. Balla Gaye 2 jël ko ngir xaalis.
Ngir xaalis.
Ngir defar poosam.
Waaw, defaraat defaraat carrière am, parce que bu ko daanee aussi mën na Relancer waat aussi.
mais defaraat carrière am mën a relancer. Mais bu si amee defee tamit da koy gën a suul.
Da koy gën a
Mais Siteu mu am na légitimité bëri ak Balla Gaye 2.
Voilà.
Combat la boo xam ne lu mën a nekk la. Ndax am na benn promoteur bu am benn plan de financier bu taxaw. Bu mën a tëgg combat bu parce que coût de millions, centaines de millions mooy tax combat boobu taxaw.
Non, da koy casqué. Combat coow la, doo ci perte.
Combat coow la, doo si perte. Donc daal loolu lañ leen andiloon tey si coowu Reug Reug ak Franc.
Gars yu bëri gis nga d'accord ñu ci combat boobu Reug Reug Franc. Nee nañu Franc na dem jëli Quench, Reug Reug jëli Lac de Guiers 2 wala Boy Niang 2, Balla Gaye 2 dem jëli Siteu, Modou Lo dem jëli Tapha Tine. Donc tey loolu laa lañ leen andiloon ci matinale des sports. Ñu am contentement trop invité fi nga xam ne mooy coach Malick Diop, invité ki nga xam ne mooy Modou Seck Gaynde, invité ak Boucar Ndour comme chroniqueur. Coach Malick Diop, looy tàggatoo?
Waaw, di sant Yàlla aussi, di kontaan vraiment ci émission bi.
Merci.
Vraiment joué def nañ ko naturellement. Weccoo ñu tombe, ku nekk am notion ci keneen ki fi mu spécialisé. Donc di ñaan boîte bi rek mu gën a doon ci yeneen. Waaw, Sénégal am ndam nag, incha Allah, ba jël coupe bi, barke Seydina
Mais mercredi di nga seetaane Modou Seck Gaynde.
Waaw, on va voir.
Dernière ronde bi.
On verra avec, mais daal lu mën a xew rek, ñu ngi koy ñaanal ndam franchement, ba mu indiwaat ko fii ñu tase, incha Allahu rabbi.
On verra. Modou Seck Gaynde, dernier mot looy tàggatoo?
Waa di.
Dégg naa nag fii sa kër la. Lan mooy sa relation ak waa kër gi?
C'est que
Famille Faye.
Le Pam Ndiouk Faye.
Waaw.
Damis la woon.
Ndeysaan, papa Ibrahima Faye.
Papa Ibrahima Ibou. Fii kër gi ñu demee kër yëpp fi lañ daan dajaloo.
Ndeysaan.
Chaque àjjuma suñ julli jee ba pare, fi la ñuy jóg julli ji. Buñ julli jee, fi la ñuy daje, fi la ñuy añ, def fi lépp bu guddi, kenn ku nekk ñibbi. Muy koo xam ne nii nit ku baax la, yal na ko Yàlla yërëm. Mi ngi ci dëgg, maa ngi fen.
Amiin.
Kooku dafa def ci man lu bëree bëree bëri.
Ndeysaan.
Taxawu côté bu nekk. Waaw. Boobu Ibrahima xale bu ndaw la.
Mooy Ibrahima Faye Beuz.
Waaw, muy jabar ji tamit, muy Fanta, ku baax. C'est-à-dire ki ma lay wax nii, kooku wàlliwu la.
Ndeysaan.
Papa Ibrahima Faye Beuz.
Barke alxuraan. Kooku wàlliwu la bu nëbbatu. Koo xam ne xamuñu ko, nit ku xam ne nit ku am sutura, ku baax, ku mën a dimbale doomu aadama, ku jullitee.
Ndeysaan.
Non, ku mel noonu man gisuguma ko ba léegi.
Ndeysaan.
Kër gi suma kër la. Fii dama ne woon du ma fi ñëw parce que su ma fi ñëwee, toujours damay jooy. Parce que ni meloon ak man la.
Ndeysaan.
Moo tax ma gëj fii.
Ndeysaan.
Waaw, parce que saa yi ma fi ñëwee rek, bët boobu laa koy xoolee quoi, ni mu amoon yërmande ci man ak ni mu ma xamee woon. Waaw, da mënu ma ko supporter daal.
Ndeysaan.
Ba léegi nii mënu ma ko supporter.
Dëgg la.
Ma manqué. Waaw, ku baax la quoi.
Yàlla na ko Yàlla
xare àjjana.
Amiin waay, amiin ak mboolem.
Bon, li may tàggoo tamit mooy di nuyu waa Géejawaay, di nuyu ñu dëkk marché bu bees ñëpp. Di wax ne Lat Diop yaay suñu ministre. Dañoo bëgg suñu prime yi, ngir Yàlla, ngi lay war a suul yi soxla nañ ko. Nañ ñu ko jox, nañu ci dimbali. Waa mairie Wakhinane Nimzatt, Racine Talla, nañu geesu quoi. Vraiment. Parce que ñun sonn nañ trop, sonn nañu trop.
Waxal ci micro bi.
Te ñu ngi ay xale dañu nekk suñu ginnaaw. Ñu yor famille, yor ay soxna, yor ay doom. Xam nga. Xam nga, nañ ñu geesu daal.
Ñu gëstu.
Waaw, nañ ñu geesu daal.